Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi topp seen YouTube bi tudd Dina 4 TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla mi dara tawut defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alxuraanul Karim. Te nag dañuy ñëw ci tomb boo xam ne mel na ni am na solo balaa ñu di jàll ci leneen. Tomb boobu nag dafay dimbali nit ki ci bu amee li ñuy tuddee noon ci wolof, daf ko ci dimbali. Bu amee ñu koy fexeel, daf ko ci dimbali. Maanaam bu amee it xat-xat, mën na ko ci génne. Mu cosaanoo nag ci lenn ci mag ñu baax ñi nga xam ne xëy na amoon nañu ab cër ci Yàlla seen borom. Waxtu wu nekk ñu daan jàkkaarloog noon yi, waaye Yàlla daan leen ci dimbali. Ginnaaw dogalu Yàlla nag, daan nañu am yuñ daan jëfandikoo ngir sabab yooyu nag. Ñi fi des baax nañu ci barkeelu ngir Yàlla defal leen tawfeex. Ba ci sax nit ki bu fekkee dafa war a jàkkaarloog ku mu ragal wala koo xam ne daal xëy na ne mën na koo teg gàcce, baax na daal mu jëfandikoo ci yoon wi, incha Allah, bàndeek dogal Yàlla. Te it bariwut. Muy baat yi ngay gis noonu rek, muy xasbiyallahul xasibu, xasbiyallahul xasibu, xasbiyallahul xasibu. Mu nekk lu mu war a wirdu 72 72, mooy 72 fois, 72, 72 fois la koy wird. Waaye nag 7 fan lay diire. Waaye nag fan bu njëkk bi dafay tàmbale jeudi, comme dugg nañ ci mercredi bi nii, ndax mel na ni minuit jot na. Kon bu dégloo vidéo bi mën na ko noter, jeudi incha Allahu taala mu tàmbale ko, xasbiyallahul xasibu, xasbiyallahul xasibu. Loolu daal lay wax 72 fois. Ñenn ci jàngale mag ñi wax nañ ne loolu baax na ci, maanaam ni ma ko waxee, boo amee ay noon baax na ci, maanaam lu lay musal baax na aussi bu baax baax. Bu waree jàkkaarloog nit koo ragal nga def ko, xëy na sax mën na am du ñàkk mos nga tase ak moom, ndax yaatu na lool ci ñaan gi nga xam ne mag ñi daan nañ ko ñaan. Kon xasbiyallahul xasibu mu ngi ndoonu, mën nga cee góorgóorlu, Yàlla mën na ci def sutura incha Allahu taala, ndem soob na borom bi subhanahu wa taala. Ñu jàll ci ñaareel boo xam ne mel na ni nitu Yàlla yi fonkoon nañ ko lool, te daan ci jariñu bu baax a baax. Nit ñi wala ñenn ci mag ñi dañ doon wax ne ndaw su fekkente ne dafay wut am jafe ko, bokk na ci yoon yi ci gën a gaaw te mën ko dimbali ginnaaw bu maytoo sobe, maanaam bu maytoo mooy Yàlla, yoon yi gën a gaaw te mën ko dimbali bokk na ci fatihatul kitab. Bokk na ci yoon yi gën a gaaw ci dindi umute, waaye bokk na ci yoon yi gën a gaaw ngir yokk wërsëg moom fatihatul kitab. Am na ci ñenn ñu fi nekkoon ci boroom xam-xam di ay mag, daanaka moom rek lañu daan joxe. Lu nit jaaxle jaaxle, fatihatul kitab boobu lañ ko daan jox ak lii may bëgg a wax ne moom lay àndal. Dañu daan bind fatiha 7 yoon, waaye suñu ko daan bind nag, aaya fatiha bu nekk dañ ciy dugal rabbana iftax baynana wa bayna xawmina bil xaq wa anta xayrul fatihin. 7 fatiha lañu daan bind, aaya bu nekk ci fatiha dañu ci di bindal rabbana. Da ngay dégg sax dongo yi nga xam ne miin nañ bindal kilifa yi saafara, léeg-léeg nga fekk leen looy bind, ñun la rabbana lay bind.
Maanaam li ñu ciy jublu mooy sirru fatiha boobu ànd ak rabbana la ñuy bind: rabbana iftax baynana wa bayna xawmina bil xaq wa anta xayrul fatihin. Dañu ko daan bind juróom-ñaari yoon yooyu ma wax, def ko saafara. Bu ñu ko defee saafara ba pare nag, wut benn parfum boo xam ne amul alcool, def loolu xàmb di ci sangu limu 9 fan. Waaye dañu doon bindaat beneen juróom-ñaar fatiha boo xam ne dañ ciy dugalaat ba tey rabbana iftax baynana wa bayna xawmina bil xaq boobu wa anta xayrul fatihin. Waaye beneen juróom-ñaar bi duñu ko sangoo, waaye dañu ciy def lem lañu ci daan def. Bu ñu ci defee lem nag, di ko jëfandikoo, maanaam di ci naan tuuti, loolu baax na lool incha allah. Am na sax weneen yoon woo xam ne am na ñoo xam ne noonu lañ ko daan jëfandikoo, mooy dañuy jël diwu yaram bi ñuy diwoo. Li may wax ni beneen yoon la. Diwu yaram wi ñuy diwoo, am ñoo xam ne dañ koy ibbi, waaye loolu moom xëy na ay xeetu bayra wala yu demee noonu, nit ñi di la bëgg, nga xam ne ku la gis rek day am ci yow cofeel. Ñoo xam ne dañuy ibbi diwu yaram bi ñuy diwoo, dal di koy tiim, jël seen kurus, bu ñu waxee alhamdulillahi rabbil alamin, mu nekk benn aaya ci fatiha, ñu jàng rabbana iftax baynana wa bayna xawmina bil xaq wa anta xayrul fatihin 92 fois, dal di jàll ci beneen aaya ci fatiha, jàngaat rabbana iftax boobu 92 fois ba mu jeex, ba fatiha bi jeex, ñu dal di koy ëf ci diw bi, dal di jëlaat fatiha ay bu ñu defee alhamdulillahi rabbil alamin, dal di wird wa alxaytu alayka mahabbata minni 92 fois, arrahmani rahim, dal di wirdaat wa alxaytu alayka mahabbata minni 92 fois ba fatiha jeex noonu, ñu daal di koy ëfaat ci diw bi, diw yaram bi ñuy diwoo, dal di jëlaat fatiha, tàmbaliwaat alhamdulillahi rabbil alamin, dal di wala xadd xamat bi wa hamma biha, dal di koy wird 92 fois ba fatiha jeex noonu, ñu daal di koy ëfaat ci diw bi, maanaam ñi tifli ko ci diw gi bi ñuy diwoo, dal di jëlaat fatiha ba tey. Suñu waxee alhamdulillahi rabbil alamin, dal di jàng zuyina linnaasi hubbu shahawaati min annisaai wal banin wal qanatiri al muxantara ba aaya bi jeex 92 fois, ba eggale fatiha bi noonu ba nga xamante ne ni maanaam jeex na. Ñu daal di jëlaat fatiha, bu ñu aaya bu ñu wérd, daal di indi inna hada la risquna ma lahu min nafadin 92 fois, daal di koy ëf ci diw bi nga xamante ne ni moom la ñuy diwoo, daal di jëlaat fatiha ba tey, aaya bu ñu jàng ñu wérd fii diinillahi afwaajan, fii diinillahi afwaajan 92 fois ba fatiha jeexaat. Noonu daal daan nañ ko def. Bu ko defee nag, ñu jël diw bi yokk ci tuuti tuuti, nuñ ko ci wax, li ñu def ci kiis, tuuti lem. Bu ko defee ñu bati ko, dañ ci toqal lem lu mu tuuti tuuti rek, bati ko di ko diwoo. Ñoom daal am na mag ñu daan def loolu di ko jox seeni taalibe, nga xam ne sax ñoom dañu ci daan am benn potu diw boo xam ne dañ koy denc, boo ñëwee léeg-léeg ñu may la ci nga jaxas koog li ngay jëfandikoo. Mel na ni daal mot naa fonk. Yàlla mooy dogal, waaye yii moom baax na lool. Mel na ni kon ñu taxaw foofu rek, incha allahu taala, ba beneen yoon. Di ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal ñu jàmm. Ñi nga xam ne jotaguñ seen résultat lu jëm ci wàllu listixaar wala yu demee noonu, mën nañu xaar minuit, minuit et demi jëm incha allahu taala, jëm incha allahu taala ba 2 heures rek bu soobee Yàlla, wala saa su jeexee. Ñi ci des ñu xaar ba suba midi incha allah. Kon bu ko defee, yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim. Jërëjëf.